Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñu di jaamam yam tànn, jaamam yam gërëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
Jërë ngeen jëfati. Salaatu wa salaamu ala rasulillah Seydina Muhammad nuurul ijaadi wal imdaadi wal istimdaadi nuurul kawni wa sirril wujudi wa ala alihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmi ddin. Salaatu wa salaamu ala rasulillah. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di ndokkeel Maulana Seyxul Islam Alxaaji Ibrahima Ñasi Kawlaxi. Ñoo ngi koy ndokkeel ci faydu Ilaahi subhaanahu wa taala dem wàcce ci kaw mbindaafoon yi, yonente yi, min Aadama ila Isa, min Aadama ila Cheikh Ahmadu Tijani. Yonent yëpp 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 A ba Z, wali Yàlla yëpp A ba Z, ki ngeen woo ci alam bi mooy Seexul Islam wala Ibrahima Niass. Bi barrin wa baxrin qad taxasu malaa'i wasal yow man aslo fil huwa mutajamma.
ببر وبحر قد بعثت مدائه، ولا اليوم أسكو في الهوى متجمعا.
Seexul Islam nee na waqatama fatihi inda mahdi wa anat jamihu jale xëybi taxta qada'i fama xatu fi sharqi wal qarbi xutfatan fuñ jëm lu tax walimna wa ayni yawma ayni Muhammad sara sirruhu fi haykali walwaay.
وقد تم فده هد مهدي وقد أنا جميع رجال الغيب تحت قضائي، فما قده في الشرق والغرب فدفدا إلى مكة إلى لشام شلائي. ولملا وعين يوم عين محمد سرى سره في هيكلي وروائي، وأهل زماني كلهم قال راقيا سوى من خلا نجي أسير هوائي.
Seyxul Islam wax na ne jarra qalamul ahla bi hukmi li hakimi bi anni muhalla rahma kullu xuruji.
جرى القلم العالى بحكم لحاكمي بأني مهلا كل عروج.
Wa man yataallaq bil amini mahabbatan yaral kulla ma yawa bi sami urji.
فمن يتعلق بالأمين محبة ينال كل ما يهوى بشم أريد.
Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di nuyu mbooloo mu tëdd mi.
Di taalibey Seexul Islam Alhaji Ibrahim Añasi ak Kawlaxi. Ku ñëw fii nag te déggoo sharia, ku ñëw ci jotaay bi te déggoo sharia, da ngay wane Sang Njaay dafa boole góor ñi ak jigéen ci benn barab. Ndeysaan, ma ne la bàyyi nee na ak diddaani may tama di xëy fii man ba maa jël contre ak contre boole te kenn du te du xew. Lee bàyyee ko wax dëgg Yàlla tubaab. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di gërëm jaam Yàlla yi sell yi ñëw fii tey cadre bi, di ndokkeel ci mazharu jigéen ñi ak mazharu góor ñi. Waaye Seexu Tijaan nee na ma inna mina rijaali nisaan wa inna mina nisaan rijaalan. Bëri na koo xam ne góor la, mu ngi takk tubay, fekk jigéen la. Waaye bëri na jigéen bu takk sër, fekk góor la. Asa huwa rajulun unsan aw sakaran wa sirun bi xeer wa baanu wa xatar. Kon maa ngi sant Yàlla bu baax. Maa ngi nettali benn xisa mu jeex. Ndax ku am sa gan da ngay déglu. Dama yàkkamti rek jël micro bi, waaye ñoom laa waroon déglu ñu wax seen wax. Su paree ma tontu leen. Waaye ñun ak ñoom 6 ak 9 moo tax ku wax rek baax. Cheikh Ibrahim dafa mos a oote benn jotaay. Doomam, taawam, Alhaji Ibrahim, Alhaji Abdoulaye Niass, di doomu Cheikh Ibrahim, di xalifa Cheikh Ibrahim, toog ci jotaay bi, taawu Cheikh Ibrahim. Ay góor rek nekkoon fa. Rakkam bu jigéen bi ngeen xam, baram daara ju mag Seydi Mariam, ñoo toog ca mbooloom góor ña. Alhaji Abdoulaye ne ko: Seydi Mariam, mu ne ko labbayka. Mu ne ko: góor te góor ña, jigéen te jigéen, demal nga toog ca jigéen ñi te bàyyi góor ñi fii. Mu ne ko Alhaji Abdoulaye, mu ne ko ah, mu ne ko xanaa xamatoo Yàlla léegi? Xanaa yow la nga xamoon dafa lay réer. Bàyyi xam Yàlla, xanaa même sara dafa lay réer. Da ngaa foog ne bu ñu aj Màkka góor jigéen dafay jaxasoo te dara du xew. Ah, da nga foog ne te loolu Kaaba ga. Kon Kaaba ga moo jëlee góor ak jigéen te kenn xamul si moom. Lii mooy liggéey Cheikh Ibrahim. Alaaji Abdoulaye son tontu ne ko: Yaa Yàlla Abdoulaye, mu ne ko labbayk. Mu ne ko: naa yow jàngoo ci Alxuraan Mariama yaayu Isa du jigéen loolu? Yéen ñi ngi jàng arab, ci loxo arab yi lu arab nangu kaana mi déedéet, kaana mina qaanitiina. Lii mooy arab bi ñu xam ci xel. Boo nee kaana da nga am mina qaanitaati, ñu xam ne jigéen nga wax. Yàlla nag dafay renversé kàddu ga, bëgg a wax ne que doo am na góor gu nekk jigéen, waa am na jigéen gu nekk góor. Mu ne kaana bañ ne góor la, kaana bañ ne góor la, mu ne mina qaani. Kon kaana, kaanat mina qaanitiina. Ñii ñooy kaanat, waaye mina qaanitiina. Ay jigéen lañu waaye ay góor lañu. Mariam yaayu Isa la Yàlla wax ne yow jigéen nga wante nag góor nga. Kon ku weddi jigéen ku nekk góor, weddi nga Yàlla ci Alquran. Mariama ko wax. Léeg-léeg itam ñu wax ne jigéen làmmiñam awra la. Ma ne waaw waaw, daa xoon ne waaye loolu tuddee jigéen. Ndax yonent Yàlla Muhammad bam dafay Isra wal Mihraj, jaar foo war a jaar, ubbi ajana yëpp, gisul kan. Mu da ay ajana boo xam ne yaa sa dugal ajana bii, mu ne laa miftaaxu laa, mu ne miftaaxu bismillaahi rahmaani rahiim. Falammaa danaytu, daf koo jege rek, bunt ba rek kaj ubbeeku la bàyyi defoon faas. Busra yaa husna si as Imaamu Tijaani gis nga démbay tey. Loolu ma bëggoon a wax dama koy dox. Kumpa la léegi, kumpa la. En tout cas def naa kumpa léegi daal, yoon daal def naa lu mel noonu, waaye nag noppi naa ci.
Maa ngi sant Yàlla ba di nuyu sama soppi yi, sama àndu jàmm yi, jaam Yàlla yu baax yi, taalibey Seexu Islam yi, taalibey Seexu Tijaan yi, taalibey Seydina Muhammad yi, jaamu Yàlla yu sell yi. Ci tawhan aw karhan, ndax bàyyee ko wax. Baye Niass moo wax ne amul kenn ku Yàlla bind ci aalam bi nga mën a jokkoo yonent Muhammad fekk ñëw ci man Cheikh Ibrahim. Baye bindal: وقد علم الأقوام أني خديمه فوصل حبيب الله يلفى بوصلي. Lii képp ku ko waxoon mbaa ngi bind ku dul bàyyi, man ma jóg sësi. Ku waxoon lii ku dul Cheikh Ibrahim, billahi bala nga faran ma ñëw sa bopp. Ndax yonent Muhammad ka nekkoon Makka, Abdoulaye mooy baayam, Aminata mooy yaayam. Ah, gars yi arrière leen ba Sénégal na ngeen ñëw. Kuy baayam, kuy yaayam? Déedéet, Aminata la. Ñoo ko déggoo ak Aminata mooy as jànq. Kon demee tey ka weex fee moo ñuul kub Sénégal. Soo ko weddee, bët lii weex ak lu ñuul, luy gis? Luy gis? Kon lay wax sax gisul la ñuul moo mën a gis. Moo tax mu ne ah, ak bët yu rëy yi. Ana bët yi? Wala bët yu rëy yi rek. Benn jigéen, benn jànq bu rafet, jànq bu rafet waaye lépp dafa dugg ci benn car rapide, car rapide yii jëm Dakar. Ci car rapide di benn photo baay ndaw sa xol, photo baay bi yàgg ma ah ci Yàlla, su ma Yàlla mayoon bët yi mel nii, naa rey góor. Man ma ne ko da nga yéeg kii rey ni góor, rey jigéen moom. Moom góor ñi rey ak jigéen rey, yow da ngaa tiim. Kon maa ngi sant Yàlla ba di leen nuyu, di leen ndokkeel. Ku am sa gan nag da ngay taral. Ñii seen taranga muy zikrullah la bàyyi waxoon. Yaa ko wax léegi bi ngay sikkar ci téere bi ñuy wax way bu jéggi dayoo nag. Bam naa fa waslu habib la yulfa. Fan la ko waxee woon? Saari man waslal waxtani sikra wami bil biidil wasla ma tuuma dinaani wal malaayi wal maqaami min kirani kulli si wabki ruuxal mahaani. Lu tax? Aynu in aqwaaqin taaliya bi sifaati aqan wa huwa kooku qabla takwin kiyaani barasa qabla takwin walahu qabla taqdiran innani tawqi hubbuhu wa akli wa sarabi wa huwa diini wa jinaani wa huwa unsi wa huwa kanzi wa ayni wa amaani wa rafiqi wa tariqi wa jawadi wa sinaani wa rubuhi wa qusuri. Rubba sinbin kuntu arju waslahu summa jafani mazzaku jildi jaharan axrajuni min makani doona sënbin xayra anni kuntaha.
لم ينالوا ما رادوا وكفاني.
ستر من يلو المصانع لم ينالوا ما ردوا المدسة وكفاني أدلني جردني شكر من يلو المصانع سيق في المغني السبن دور القواني ودواك من ترى وطعم الغير ومن بعد لا ترى عرفا الملواني قرب دور القواني عجبا سقف سماء سادتي في كل بلادي واتجاهي واعتمادي بابتداء واتكال واشتياق ازداد لم أقصر وسود لا ولا كيد الآدي قدم همة سيد بعد توقي من بلاد لست الصيد الأربعة. Ñu ngi nuyu ñëpp, leen ndëkkal di saara. Maa ngi nuyu sa tu yonent Yàlla Muhammad, di sa tu Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane, fa sharifun min sharifin kullu an wa shawani. Cheikh Tidiane, bismillah, marhaban.
Ahlan wa sahlan, marhaban soo marhaban. Law anta tuwafina tatibul muraad. Ñu ngi dëkk baax dal bismillah. Di nuyu nag sëtu Cheikh Ibrahim ak Seydi Niass. Kii sëtu Cheikh Ibrahim, papa mu ngi tudd Abdou Latif. A Latif, Latif mooy la gars yi, Latif mooy lan? Dafa am lutfullaahi, am latifullaahi. Ñaari la mooy taqale. Jën wa ca géej ga la tax muy dem ci géej sans problème, latif moo tax su génnoon dugg lutfu day dee. Ñun ñii buñ duggoon ci géej ga tax muy ndox fii la, fii la ci ñun latif, fee lutfu la. Kon lutfu mooy Yàlla, latif mooy Yàlla Muhammad. Ruuxu ci yaram latif la, su génnee muy lutfu la. Ruuxu ci yaram latif moo tax ngay dégg di gis di nooy di wax. Su génnee da nga nekk lutfu lay dellu nga askan. Ñu ngi sant Yàlla baax. Kon ñu ngi nuyu suñu mbokk yi, di nuyu suñu soppe yi. Doomu Abdou Latif laa doon présenté léegi, pardon. Ku baax la, ku set la, ku sell la, borom xam-xam la, borom lijaaba la, borom martaba la, borom maqaama la. Ku baax, ku rafet la ne, ku baax, ku rafet la ne. Coow li bëri yëpp sama yaay. Damay dégg muy def ay live bi live si la jox loolu rafet. Ma ne ah, Sanga Njaay, man laa mu ne muñal rek, bàyyi nga le meloon, bàyyi lu la bàyyi biir la diggoon, da nga ko dégg tey mu ngi nii. Yéen xamu leen ko, man xam naa ko. Def ay live yu nekk ci man ngir défendre bi Yàlla bi subhanahu wa taala. Ma ne ko waaye baax na. Bàyyi nag gars yi dañ koo tumal tumal bu ne lu mu bàyyi biir na. Man su ma ko fekkoon, man dama naan man bàyyi biir na lu mu ëmb yonent Yàlla Muhammad moo ko wax. La in xaaba ankum seen xol bi fa innahu bi qalbi ëmbul ku mu ëmb watii tey bu dul asaka badran wa xandakum wasaa tunsika badan waxaada fa barxamu yàlla waaw barama ko wax. Muhammadu ummati, Muhammadu wasani ana wanni musammaahu. Gars yi, ñu ngi sant Yàlla, ñu ngi leen di ndokkeel baax. Ñu ngi jël kaddu gi. Kan ngeen, kan mooy imam bi? Ñu wax kaddu gi mu wax massa tuturu jamaa bi. Sama soppe nag kii.
Waaw, wallaahi.
Non, yow da nga jóg, gars yi xàmmee dugal tuuti, gars yi xàmmee, gars yi xam ngeen kii xam la. Voilà, kii très bien. Jamonoy caaxu ci fiyoor, jamonoy caaxu ci fiyoor, gis naa ko ci internet bi, ci lu mu tudd, loolu mu tudd TikTok. Loolu TikTok dafa wéy, TikTok de moo du wéy sax moom. Gis naa mo ay live yu bari di publier caaxu ci fiyoor moom mii. Wala boo xawma ko, ma jël porte la bi wan ko benn, ne ko benn kii kan la? Ba benn xawma ko daa ne hee ba nekk du ko xam kenn ku xawma ci bëri bi, man xawma ko mu waaye nekkee boobu soppe la boo xam ne xol baa ngi rëb rëb la bàyyi waxoon li sikraaka ixtisaasul. Gis nga loolu moo ko doon koro ixtisaasul ma woote bi mbëggeel ngay tar ca xol bi fa ruuhi bi jismi taahirun sakkanal asal. Ñu koy ndokkee ci loolu. Gis nga lu baax def ko rek, bu kenn xam yaay kan. Tey jii foo ko doon defee, tey fi ngi ñëw tey bu doon la ñaala boo ñëwee ruus, waaye loolu fan tàllil ferte lu la nekk doo sax nga tëj koo jaww ji, doo daanu jaww ji, boo tëj doo daanu, waaye moom jaww ji moo ñu ngi lay ndokkeel baax. Sëriñ bi, yaa baax, yaa baax xol. Ba ngay taw ci TikTok ba, xaw ma noonu TikTok la tudd, ya TikTok ba di dafa na Sanga Njaay, xaw ma la woon, waaye tey bëgg naa, sopp naa. Xam nga ne caaku ci fa di ko tuddee fu ne te mbooloo mi yëpp bëgg nañu. Daa ngay gën ci Yàlla ku bëgg Sanga Njaay bii daa jàpp ne ak yëpp bëgg nañu. Ndax faydu bi faydu Cheikh Ibrahim la, waaye Sanga Njaay mu ngi bay waaram nag.
Waaw, ñëw na Caaxo de, ñëw na, ñëw na Caaxo.
Xam naa ko. Yaa rabbi anini min daaru faydatan suma bi tawali bàyyi na das na fa faadu min nii doon taamuli المعارف بفيض المدد. Kon sëriñ bi ñu nga ndokkeel baax bi sama marhaban, ahlan wa sahlan wa salaam wa barakatuh.
Sang Njaay par force, sang Aboubacarin Barhamu Njaay par force, sang Aboubacarin Barhamu Njaay par force.
Jarama, wóolu nañ la ngir Yàlla, Baay Sang Njaayu jarama, bëgg nañ la dootul dañ, sang Barhamu jarama, wóolu nañ la ngir Yàlla, sang Barhamu jarama, Barhama Kamale ni, sang Barhamu jarama, bëgg nañ la ngir Yàlla, sang Barhamu jarama.
Alhamdu mutlaqan li zaatil baari, summa salaamuna alal muxtaari, basirul wujudi, markazil asraari, sirru suxuuli, majmail anwaari. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñoo ngi santaat Yàlla beneen yoon, di wax alhamdulillah. Tey dama kontaan, xol bi bég na, làmmañ bi lott na kaa tudd tey, waaye damay wax ci turu Barham Kamal. Barham Kamal Baay ñoo fi ñëw tey di la ziyaar. Mu nekk ay ndaw yoo xam ne ñu ngi xamante ci réseaux sociaux yi. Ñu ne dañ bëgg a organiser benn association. Ñu ne nit ki lépp looy def danga ci war a am ndigal. Ñu taal jël oto fii biis jubali Medina Baye, dem fekk fa alxalifatul haam Maolana Mouhamadul Mahi Ibrahim Niass, na ko ñaanal ñu, dañoo bëgg liggéey taaral faydu bi. Mu ne ñuy jox ñu ndigal, ñaanal ñu. Ren ci gàmm gi ñu jënd nag yóbbul ko, defal ko ko addiya. Ñu ne déetawaay, ñu jël ay lekk yóbbu ci biir gàmmu gi di ko jox ñi nga xam ne mooy jaamu Yàlla yi. Ñu ne waaw, ñun dañoo war a taaral faydu, pourquoi pas ñi nga xam ne ñu ngi nekk fii ay muqaddam, te al ulama warasatul anbiyaa, te jëmm ji toog. Ñu ne waaw, Barham Kamal, ñun lan la ñu war a def pour gën a mën a taaral faydu bi? Ñu ne dañuy def xadara tuur, dem seeti muqaddam bu nekk, ñëw jaajëfal la, tatagal la, kontaan ci sa liggéey. Ñu ne ah, fii lañ koy njëkkee. Ah, suñu ziar bi tey neex na, commencement bi. Ah, man na ñi nga xam ne ñoo nekk ci mbooloo mi, ku si mënutoon beeti bàyyi boo fi jóge, demal nga dem jàngi benn ci man, ndax wax lii dafa rafet. Te biir mbooloo mi am na ay taalibeem yoo xam ne ci Barham Kamal bokk, say taalibe leen te bokk nañ Barham Kamal. Ñu njëkkee ngi fii nag si yow, ñu nekk ay ndaw yoo xam ne yu bëgg Mawlana Cheikh Ibrahim. Suñu dénominateur commun lenn la, muy Mawlana Cheikh Ibrahim. Ñun nay baay rek la ñu wax, xamuñ kenn, nay baay. Buy baay rek ñun ñu ànd ak yow, nay baay ak noo mën a mel, nay baay. Buy baay rek ñun bëgg nañ la. Te jëmm ji ku ñëw xam ne ku sell la. Da ngay dégg ñu naan góor la, waaye da ngeen ci teg góor dëgg la, pur góor dëgg pur. Sa liggéey rafet na, wallahi la azim, sa liggéey rafet na. Par ma voix, Barham Kamal yëpp dañoo kontaan bañ ne ah, fi lañ koy njëkkee. Ñëpp a kontaan, ñëpp jóg. Ñii ñu ngi jugee ba Sébikotane, ñii jam ñaajo, ñii Bargny. Man Bargny laa dëkk. Oustaz mii jaase sama mën naa wax ne sama goro la. Waaw, sama mag ma bokkal benn papa, moom moo koy denc. Waaw, di wax ne Barham Kamal gi yëpp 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 ñëpp bëggoon ñëw, mbooloo mi ñëw fekkee bés bii nii. Di la wax sa liggéey rafet na. Man dama lay wax, vous êtes le détenteur de la fayda, vous êtes le détenteur de la fayda. Tu es un Mohican, tu Apporte de la lumière à tes sociétés. Tu n'as jamais gardé le silence face aux maux qui gangrènent la Fayda Tijaniya. Tu es toujours là. Heure bu faydu bi amee lenn, jóg nga taxaw wax. Sol nga doon nga porte-parole bi et vous avez une voix au chapitre. Sang Barhamu Njaay Barham Kamal, ñu ngi lay jaajëfal, sa liggéey rafet na. Yaa ngi taaral faydu bi. Dem nga l'Obélisque, ñu ne deetawaay. Nga dem stade, ñu ne deetawaay. Ngay wër, xoolal, xoolal, jëlal weeru koor bi, fan lañ jógee? Dañoo dem Plateau, jugee Plateau dem nañ Agapes, dem nañ Médina, dem Parcelles, tëjee ko fi nga xam ne maanaam mooy ci sama goro bi, muy Kër Massar. Te j'étais là-bas, Barham Kamal ñëpp a ngi fi woon. Sangu Barhamu Njaay, li Yàlla di maye ci ay mbootam, yàlla na Yàlla jox la ci ay ton. Li Yàlla di maye te lépp xam na ko, yàlla na Yàlla defal la ko. Li muy may ay jaamam la koy may te kenn gënu la seeyee, yàlla na Yàlla defal la ko. Wallahi lazim, képp ku ñëw xam ne boo na jàkk jëmm ji, xam ne kii ku sell la, ku baax la, ku dal la, ku woyof la. Ba may def kii Suisse yi, nit ñi gis nañ ko. Am benn vidéo yi may def di wax kii Suisse, ba ma commencé ne ku bëgg Mawlana Cheikh Ibrahim Niass la, koo xam ne tey jii nii lim am yëpp mbëggeelam ci Mawlana Cheikh Ibrahim Niass moo ko may. Waaye taalibe mi yëpp jàng xëltal nañ leen ñu dem jàngi mbind Mawlana Cheikh Ibrahim. Te loolu tey feeñ na. Bu ñu waxee benn bayti, sama zaar gi dina huu rek la ñuy def, mais di nga xam ne yow boo fi jógee tamit am na lu bari lu la war. Donc sang bi, yal na Yàlla gën la dëgëral, yal na Yàlla gën la kàttanal, yal na Yàlla dëgëral la ci barki Mawlana Cheikh Ibrahim Niass. Lépp loo xam ne tey ji lu ñaaw la wala ñëw si yow, yal na Yàlla dind ko tegal la ko ci barki Mawlana Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu. Ku baax nga, Barham Kamal, kontaan nañ. Xam naa daal première édition bi nu mel nii, bu fekkee ne yàlla na barke bi ànd ak lii dem, te xam naa boo ñu ñaan leen dina dem. Dañoo bëgg nga indil ñu lii, ñu xool ñu defal ko, parce que ñu war a ñibbi foofu sori, dañoo sori. Mais wax dëgg Yàlla, kontaan nañ ci dalal bi, kontaan nañ. Bol daa ji gaay, bol daa ji gaay na jëlal leen ñu lii. Basiir may ñu benn sikkar tuuti si suuf. Sénégal bi yëpp bu ko gis, Sénégal yëpp ñu xam ne tey ponkal lañ seet si.
Kado kado la ilaha illallah. Allah bi kado kado la ilaha illallah. Allah bi kado kado la ilaha illallah. Allah bi kado kado la ilaha illallah. Allah sikbar munakal la ilaha illallah. Allah sikbar munakal la ilaha illallah. Allah bi kado kado la ilaha illallah. Allah bi kado kado la ilaha illallah. Allah bi kado kado la ilaha illallah. Allah ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah. Allah ya Allah. Ya Allah.
Allah, bayre fu meen ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, bayre fu ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, bayre fu ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, bayre fu meen ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, bayre fu ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, bayre fu meen ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, bayre fu meen ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, bayre fu meen ya Allah, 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 ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah.